Sëñ Mor, nuyu naa la. Sëñ Mor, félicitation.
Merci beaucoup.
Coono bi bari woon na.
Waaw, noonu la.
Yàgg na, xaar bi yàgg na.
Dëgg la.
Tey Yàlla andi na, may na la te mayati na la ndam.
Félicitations. Yal na la jig, yal na la jig.
Président Malick Ngom a ngi
Encouragé saa waay aussi.
Président, donc may benn mot rek, s'il te plaît.
Un mot. Iba Kane noo def?
Un seul mot. Maa ngi fi rek.
Un mot ngi noonu.
Deux mots maintenant. Deux mots.
Mais du ma dem ci leneen.
Déedéet.
Loolu fi nga jëm lu ñu fa dem.
Non, pour nga libérer les Sénégalais. Lan nga
Mais du ma wax lu amagul malheureusement.
C'est bien.
Parce que lu amagul mënoo xëy wax ko.
Dëgg la.
Donc franchement, il faut que ñun ñëpp ñu xaw a tey.
Waaw.
Parce que primeur information.
Waaw.
Mën nga ko joxe am loo yàq.
Dëgg la.
Mais li gën a wóor bàyyi ba mu gën de manière officielle.
Waaw.
Nga bind ci, je pense que c'est mieux.
C'est mieux.
Di ñaan rek comme ni ko ñëpp di ñaane.
Waaw.
Li Sénégalais ak addina bi yëpp bëgg.
Aha.
Ah, xëy na Yàlla na ko Yàlla motali daal.
Waaw.
Jërëjëf.
Suba la sa drapeau, c'est dimanche 20, diggante Balla ak Siteu. Loolu, qu'est-ce que ça te fait?
Iba, peut-être ay question piège nga may poser, mais mënuma gu ci wax parce que il faut ñu xaar le verdict mu am.
Ah non, c'est pas une question piège. Waaw.
Ñu doog a mën a prononcé wu ci loolu.
Aha.
Waaw, il faut ñu xaar ba xam li nit ñi di négocier ndax ñëw na.
Waaw.
Ñu doog ci mën a prononcé Ah.
Tey lamb ji taaru na de. Tey lamb ji taaru Waaw.
Waaw, yéen a ci jàpp parce que aussi dafa baax, surtout yéen communicateurs yi, Iba, ñu ñongal affaire.
Waaw.
Parce que ku nekk ci domaine bi nga nekk, c'est pas seulement l'affaire du CNG, lamb ji ñëpp a ko bokk.
Ñëpp a ko bokk.
CNG c'est éphémère. Da ngay ñëw dem, keneen ñëw.
Loolu am na.
Keneen demaat aussi, keneen ñëw.
Dëgg la.
Mais buñ ko xejamalee rek, extérieur bi ñu koy jaay dootul am njëriñ.
Dëgg la.
Mais ku nekk na béy waaram pour que mu gën a rafet.
Donc le report du combat entre Balla Gaye 2 et Siteu n'est pas encore officiel.
Loolu yaa ko wax te boo ko titré, man waxuma la ko.
Non, ma ne c'est pas encore officiel.
Waaw, mais de toute façon du ma ci prononcé wu.
Jërëjëf. Il est trop malin. C'est un président très instruit. Ndeysaan Malick. J'ai tenté de le piéger. Ndeysaan sëñ Mor rëcc na ma.
Ñu ngi foo.
Kee mi ngi leeragul de.
Kee mi ngi
Ah, wala leer na.
Leer na, lu leerul. Le 20.
Waaw.
Le 20. Ñu ngi dégg ay rumeur ñu naan dina am, du am.
Waaw.
Ñi bind loolu xëy na suñuy ay mbokk journaliste lañ. Mais nañuy vérifier information yi. Fi mu toll lu leer amagu ko ci. Kenn amagu ci. Ndax ñi war a toog war a joxe verdict Siteu day bëre wala du bëre, toogaguñ. Ñoom cellule arbitrale bi war a toog pour arbitrer ni Siteu day bëre wala bëre, toogaguñ.
Requête bi daal suba lay génn.
Requête bi suba lay
Demain lay génn.
À 12 heures.
Xam lu leer.
Demain 12 heures.
Bëgg a xam lu leer, suba lay leer. Na Sénégalais yi bàyyi yàq.
Waaw.
Nañ jàppale làmb. Nañ bàyyi làmb bi ñu bëgg a jël, bëgg koo sacrifier.
Voilà, dëgg.
Ñu ngi remercier Khoureychi Thiam mi ñu parrainé lamb.
Mi ñëw démb.
Liss Ndiago Ada Fass.
Le 19.
C'est un vrai Sénégalais. C'est un vrai Sénégalais. Khoureychi Thiam, ñu ngi koy remercier, ñu ngi koy kontaane. Dawul. Daayul.
Waaw.
Wanuñu ne moom bëgguñu.
Waaw.
Wane na ne bëgg na Sénégal tey it c'est un sportif. Il est né sportif. Papaam sportif la, yaayam sportif la. Yaayam sol maillot Sénégal, mu sol maillot Sénégal moom. Kon tey bu jógee ñëw jàppale si sport Sénégal, rawatina lamb, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm li mu bëgg ci carrière am, Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla na nekk lu mu bëgg a doon.
Jërëjëf.
Face to face bi waa tas na. Tasu supporter yaa ko tas.
Kaani gi Modou Mbaye.
Ba pare kaani gi. Nañu si jàppale kaani gi. Kaani gi. Mbër yi jàppale leen ma ci kaani gi. Kaani gi saa yu ñëwee signature yi am xeex. Nañ bàyyi kaani gi. Indi leen suukar wala lem. Bàyyi leen kaani gi. Bàyyi leen poobar, da leen indi ndox, suukar ak lem. Wala glace. Ay waay, bàyyi leen gowaana bi, sonn naa ci kaani gi. Kaani gi saf na.
Modou Mbaye.
Ku moom bii.
Modou.
Kaani gi.
Modou, juste une Modou, Boy Diop de fan la jëm?
Dimbali leen ma si kaani gi. Kaani gi.
Boy Diop de fan la jëm? Juste une question rek. Boy Diop de fan la jëm?
Diop de ci mag ña.
Mag ñi, mag ñi.
Daanaan yu mag ña.
Balla Gaye ku daan soxla nañ.
Diop de Liss Ndiago Ada Fass ku daan mën na bëri.
Jërëjëf. Jërëjëf Modou.